Dikkati naa gan gi la dul ñàkk seet si day mooy dee. Turbine yéen kaay naan maan moomi bu sa sekk faatu na 40 fan ci tey. Moom moomi daal di fanaan bàmmeel. Bougane Gueye Dany daal di sukk ñaari tànkam ci suuf naan kon yaay moomi baal ma, naam maam Seyna bu mooma andi ci àdduna, waaye yow moomi dani day daal di nga may boot rogganti, yow moomi dani daal di nga may uuf sa kaw nib doom. Te ba fii ma toog mësuma woon gëm ne wopp ju bon ji, wopp ji nga xam ne day nekk ci biir yaram di yàq te ni cell, wopp ji nga xam ne la muy yàq ëpp lu muy defar, wopp ju ñàkk kersa gii nga xam ne mën naa tëral ku ne, masuma gëm ni gile wopp dana jël soxna su yiw, su tedd, su taaroo ni yow moomi buso. Ma nga naan kon dem nga bàyyi maag wéetaay, dem nga bàyyi maag njëriñ loo xam ne amaloon nga ma ko, dem nga bàyyi maag loxol yiw ya nga xam ne moo ma daan sàmm, dem nga bàyyi maag mbëggeel, dem nga ma gëj a gis ak reetaan, waaye tam mbëggeel ga ma daan yëg saa bu ma janoo ak yow. Ma nga naan kon yow moomi buso, benn yitte nga amoon mooy man. 17 at ci sunug sëy gii, say gët say soxla du woon lenn lu dul man ak sa njaboot. Bugaa na nga naan jigéenu àdduna, yéen jigéenu Afrique, waaye tam yéen jigéenu Sénégal, sukku naa rukk jébbalu, jéggalu it ci seeni kanam, jéggalu ci li ma yeex a xam dëgg-dëgg ci woppuk mama moomi gii li ngeen yenu ci seeni mbagg yéen soxna yi te mu diis lool. Le mandat yéen kaay naan 40 guddi moomi Dany Gueye, moom Bougane Gueye Dany def na ca témoignage bu daw yaram, waaye tam riir jëmale 2024. Direct News naan kon déet, Bougane kay dafay sargal mama moomi. Critique yéen kaay naan kon sargal na ko, waaye tam tax livre programme am bii war a génn 23 ci weeru novembre, pàcc bu am solo mu jagleel ko soxna yi. 24 heures yéen kaay naan Bougane Gueye Dany ma nga naan benn ngànnaay moo ma dese, 23 ci weeru novembre gi naa ko xamle, dib téere goo xam ne maa ngi cay sargal sama waaja ndem si yàlla moomi dani. L'évidence yéen kaay naan kon Bougane Gueye Dany day ci livre programme am bii ma ngi ko ibbee ak moomi Dany Gueye naan kon jox nga ma lépp li ma soxla woon ci àddina, yow moomi jox nga ma sa mbëggeel, jox nga ma sa àdduna, jox nga ma sa dal ak sa teey, jox nga ma sa bëggu mbokk ak mën a yaatal gan, waaye tam jox nga ma sa engagement. Tey jii dama lay ñaan ci aljana ya nga tëdd nga may ma sañ-sañ rek ma daal di xamal sénégalais yi sama livre programme bi. Lii ko di jee naan ma nga naan kon dëj baa ngi ci sama yaram ci foo làmb, te ci naqar gii laa fas yéene ñaabar ñaabar jëm ak moom campagne. Poy ak ci naan ma nga naan kon naqar ga ma daan nëbb saa boo ko daan am, lii laay fasanteel fas yéene soobu ci campagne. L'info yéene kaay naan kon Bougane Gueye Dany ngay sargal soxnam sa moomi bu sa sek yoor yoor naan kon sargal ko ci livre programme bi nga xam ne 23 ci weeru novembre gii la koy présenté sénégalais yi. Ci boobule programme lu toll ci 24 ci ay axe yoo xam ne ma nga ca, te la ca ëpp nag ñu daal di cay compal soxna yi ba maar day taali. Laas yéene kaay naan kon ca waxtu woowu moom Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar day xeer yaa ngi koy dalee fu ne. Ña nga xam ne nag ñoo doon ay mbokkam tey jii ñoo jël Amadou Ba di ko jori xeer ba maar day taali. Walf Quotidien naan kon déet, rafetal wax kay mënu fi nekk. Amadou Ba ci boppam adversaire am yu njëkk ñooy waa APR. Attaque yi nag jógewul ci ñenn ñu dul ñoom ña nga xam ne ñoo bokk ak moom lang gi moom Amadou Ba. Le témoin yéene kaay naan kon fi mu ne xolam lu mu tàng-tàng moom Amadou pat rek, ndax nag Souleymane Jules Diop ak Bibi Baldé seen wax ji lu mu rëy rëy, lu mu ko metti metti wanaasu rek, ndax Amadou Ba mii sañ te dëkk président Macky Sall te tontu ñoo ñee mooy dëkk président Macky Sall jamono ji na ak fi mbiri toll. Moom Amadou dey bu neexalul président Macky Sall ba tabb gii daal di bàyyeekoo ci moom dana métti ci moom, wala ndax mënta ñaabar ñaabari campagnal boppam, ndax Sall ka gàttandu téye ko. L'Observateur naan man ku téye Ousmane Sonko xanaa yoon lu ne mën naa am nag ci coowal Ousmane Sonko li ba bindaat ko ci liste électorale yi mën naa nekk. Vox Populi naan man président Abdoulaye Sylla day ma ngay dalal xel yi, nee na lu yoon wax la ñuy daal di jëfee. Docteur Babacar Diop day ma ngay dox bëgg Sénégal nag doon Sénégalu gelawaar yi. Walf Quotidien naan man Anta Babacar Ngom it ma ngay ñaabar ñaabareeg fitam daal di dëkk Casamance. Altine ba tey moom njiital mouvement bii di ARC ma nga Casamance. Roi ak reenu usuy ba teeru ko, roi e njugu ba teeru ko, xamal ko yi tewoon ko yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg a jaar ngir Casamance am jàmm ba faaw. Ci waxtaan woowee waxtaane nan sañ-sañu soxna yi ak seeni àq ak yelleef, jaarale ko ci teel sëy yi nga xam ne ñi ngi koy def xale yi foofee, waaye itam xarfal yi ñuy def ci kaw xale yi jigéen yi. Reenu usuy bi nga xam ne mooy ambassadrice bu mbootaayu xeet yi ne ko taxawal naa plateforme bu koy xeex te bëgg nañ nga soobu ci xeex googee. Anta Babacar Ngom nan kon nañ ca soobu, waaye fitna yi nga xam ne soxna yi dañ koy dund nañ ko daal di xeex mu daal di fiy jóge, waaye tam nañu fexe taxawal maison de la femme bi nga xam ne soxna yi saa buñ bëggee ndimbal mën nañ fa jublu, saa bu ñu bëggee ku leen fat daar daar ñu daal di fay jublu, saa bu ñu bëggee taxawaay ci wàllu yoon ñu daal di fay jublu, waaye tam taxawaay ci wàllu dundin saa bu nu amee violence ci seeni kër mën faa jublu. Ndiki noonu yi taxawal fa ay usine ak yeneen yoo xam ne soxna xale Casamance daan ci gis seen bopp. Lee fa yéene kaay naan man mangaan ngaa ngi mel ni tulleeg maale. Direct News naan kon en tout cas xale yi Sénégal moom kenn desatu fi. Le thème mooy yéene kaay naan kon ña nga xam ne ñooy an mbalit mi moom natt lan taxawal daal di koy duppee gaalu mbalit, ñu bari ci ñoom daal dinañ des ci géej gi. Lee fa yéene kaay naan man président Macky Sall nee na saafara daar daar mënu cee ñàkk. Le Soleil yéene kaay naan.
Man Sall nga Kédougou lu toll ci 600 ci ay milliards moom président Macky Sall ci 15 mesure fasal na ko yéene Kédougou. Turbine yéene kaay naan kon maire ba ma nga naan kon yow président Macky Sall daanaka lu bari defal nga ko Kédougou, waaye am na yoo xam ne tey jii mooy jàmbatu Kédougou. Moom Ousmane Sylla naan kon am na ci quartier yu ci mel ni Tripano ak Ndormi ak dëkk dëkkaan yu mel ni Kéñoto, bëgg nañ mu daal di leer, bëgg nañ aménagement bu ville bi ndax yokkuteem saa su nekk day am, bëgg nañ ndawu Kédougou it gis seen bopp ci wàllu tàggat yaram, ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Ñàkkub jàngalekat yu mitti daal dinay am Kédougou, bëgg nañ ci saafara. Diggante Kédougou ak Fongole mi it bëgg nañ ci yoon woo xam ne askan wi daañ ci gis seen bopp, waaye tam ñu daal di dër ay tali yu ci mel ni Bembu Sabodala, Saraya, Missira ak Sirimana. Niki noonu it bëgg nañ ab complexe boo xam ne daanaka 400 000 feer mënees na ko fa def atu Yàlla sàkk. Bëgg nañu ab musée, bëgg nañu ay hôtel yoo xam ne dina méngoog jamono. Ousmane Sylla maire bu Kédougou naan kon terewul yow président Macky Sall it suqali nga Kédougou ba mar day taali. Laas naan kon waaye candidat bi ña ngi koy naj fa Yàllaahu. Moom Amadou Ba day jamono ji mi ngi da diggam ak ay mbokk APR loo xam ne mburu daju ko ci taal ba. Ndumbe Diop Thiam bu M3S naan daanaka ñàkk xam rek la. Moom docteur Ndumbe Diop Thiam ne dañuy sargal président Macky Sall lu war la, waaye tam jàppale candidature Amadou Ba bi it lu war la, ndax lii nag mooy ndonol président Macky Sall. Nangu ko nangul président Macky Sall la, xalab ko it xalab président Macky Sall ak i dogalam la ci réew mi. M3S naan allié nañ ak président Macky Sall, allié ak Amadou Ba ngir jàppale ko ci yile présidentiel. Turbine yéene kaay naan kon laaj bi samp moom moo di fit ci boppam, ndax dana am fit wu mën a dënk président Macky Sall ak Amadou Ba ba lii nga xam ne fas nañ ko yéene ci réew mi du mën a antu. Laas yéene kaay naan kon en tout cas Sénat moom luñ ko jor ci xeerit yëgul ka nga xam ni moo ko jiite daal dinay waat ni ki démb. Turbine yéene kaay ne ko déet, moom président Macky Sall kay neel daal dinay dalal njabootu Sénat gi ni ki démb. Turbine yéene kaay naan kon jeexal ak man tës gaa nga ca Kolda ak soxna soo xam ne dafa daal di tëb ci teen daal di xaru. Mbir maa nga amee ci quartier bu ñuy duppee zone lycée. 45 at la amoon, am ñett ci ay bant, 2 fan mu tëdd ko feebar, ñetteel bi mu daal di génn tëb ci teen. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm tey yendoog.
Door ak membre Sénat yu yees yi, daanaka démb la ñu prêter serment, waat nañu ca Conseil constitutionnel ba. 12 la ñu nee nañu nag seen liggéey bi nga xam ne mooy mission bi ñu teg seen loxo, daañ def seen kéem kàttan ba daal di koy matale. Mboolem dossier bu fa tegu nag, ñoom ñu am ca luñ ca war a saytu, daañ ko saytu daal di say jël la ca yoon wax. Ñu ànd seex nanga ko Bakayoko Madani Maxiga.
Jotaay bu am solo bi lee mooy mandargal entrée officielle u 12 membre yu yees yu Sénat yi ci seen fonction.
Dinañ fexe ba ñëpp ñi nga xam ne dañoo war a wote yem wote ci jàmm. Dinañ fexe tamit ba képp koo xam ne candidat nga te yoon may la nga nekk candidat, vote bi su jeexee ñëpp ci nit ñi ki ñu tànn, résultat yi ñuy wax ànd ak tànneefu ñi ëpp ci Sénégal.
Équipe bu yees bi Abdoulaye Sylla jiite mi ngi yegsi ci jamono bu xaw a doy waar ne équipe bu Sénat bi ñu wuutu sàkk woon nañu ci DGE ci jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am.
Station de service bi maanaam kenn joxaguñu lenge yi. Bu ñu joxee lenge yi, ñu tiim dossier bi ñun ñëpp, ñu xool lan lan ci war a def, ñu def ko ni ko yoon waxe. Dama ne képp ku nekk Sénégalais te bëgg a samp sa ndënd te yoon may la nga samp sa ndënd, dinañ fexe ba mu am.
Naam 12 membre yu yees yu Sénat yi am nañu expérience boole kook parcours, waaye seen mission bi lee naruta yomb benn yoon, di kàdduy artu bu président bu Conseil constitutionnel la.
Mu ngoog nanga ko Bakayoko ka wuutu Abdoulaye Sylla ci Conseil constitutionnel ba, moom it jot nañu ko installé, mu di magistrat bi dem à la retraite Cheikh Tidiane Coulibaly, prêté na serment ci kanamu président bu Conseil constitutionnel ba. Ñoom nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla que nañu ko tabbee du mbirum promotion, waaye nag mission bu yees la rek bu ñu tegaat ci loxoom. Discours am am na lu ñu sa texas lëf gi dégtal leen ko moom Mamadou Badio Camara.
Ce nouveau défi consistera pour vous.
Sas bu yees biñ la sas mooy nga sóob sa yoxo ci fexe ba ñu respecté constitution bi, loi ak règlement yi mu wundu, naka noonu itam doxalinu élection nationale yi ci réew mi. Mën nañoo wax ne liñ la tànn nga doon membre bu yees ci Conseil constitutionnel.
De membre du Conseil constitutionnel n'est point une promotion pour un magistrat qui a occupé déjà.
Du promotion, ndax magistrat nga boo xam ne doon nga premier président bu Cour suprême, nga xam ne mooy chef compagnie judiciaire bi. Kon liñ la tànn mission bu yees la, ñëwaat soobaat sa yoxo ci lépp loo xam ne day ñoŋal yoon ci réew mi, muy mission boo xam ne ay exigence la am te xam nañu ne mate nga ko.
Et votre sagesse au service de la nation.
Mu Mu ngoog, laata ñu koy waxtaanee, njiital ONG 3D moom nag nee na xel mënees naa dal bañ gannaaw ba ñu installé membre Sénat yu yees yi. Moom mu Ndiaye Cissé nag nee na wax ak membre yu bokk yi ci collectif bu organisation société civile yi pour les élections, nee nañu na njiitu réew mi la ñuy xaar ci njiitu réew mi moo di mu retiré décret bi nga xam ne moom moo mën a moo tabb ay membres yu yees ci Commission nationale électorale autonome ba nga xam ne am na si ñaar ñu nga xam ne njortees nañu ni kon danoo coloré, maanaam dañoo am carte membre daal bu parti au pouvoir. Mu Ndiaye Cissé si téléphone Dame Ndiaye.
Ñun dañuy wëyal di ñaawlu ni ñu tegee bureau wu Sénat bi, ndax jàpp nañ ne jaarul yoon. Li des mooy yaakaar recours yi nga xamante ne am na ñu ko def jëmale ko ci wàllu yoon mu jàll ba décret bi dañ. Wa ilaa ñi nga xam ne teg nañ leen fa, muy ñaar ñi nga xam ne rek ñoom la ñu contesté, ñooñu te ñu jàpp ne dañu mës a politique wala dañu mës a ànd ak président de la République jàppale ko ci politique, ñooñu ñu démissionné, président de la République tànn yeneen ñaar yoo xamante ne nii faruñu fenn, mosuñu leen xamal du fi ñu far. Loolu mooy li nga xamante ne moo war a am. Bu loolu yëpp amul, 12 lañ ñoom, 10 yi fa nekk, ñeneen ñi te kenn contesté wu leen, war nañ taxaw taxawaay boo xamante ne bu ñu jëlee dogal ñu jàpp ne Sénat bi, malgré nañu leen doon contesté, ñu ngi doxal te yem ci texte yi, parce que Sénat bi fi nekkoon dañ ko daan contesté de, muy Sénat bi ñoom dut ngir jiite woon, mais terewul daan nañ jël dogal yoo xamante kenn du wax dañu far fenn. Donc Sénat bii nag te ñu leen di jiiñ ne dañoo am ñu ci far, war nañ doxal doxal boo xamante ne kenn du xalaat ne far nañ fii wala far nañ faa.
Alors ndax xel dal na gannaaw ba ñu leen installé ba noppi ak promesse yi ñu jël wala engagement jëm ci lépp lu yoon teg ci table ji ne ab dossier daañ ko saytu doxale kanam mu waree si moom?
Ah bon, loolu dafay des ci ñoom ban taxawaay la ñuy am. Comme installé nañ li léegi. Président bi nee na bu ñu jëlee fonction, bu ñu jotee ci lenge yi, ñu commencé peut-être xool li nga xam ne moom la ñu war a liggéey. Mais pour man, est-ce que comme ay ñaxtu am na sax ñu déposer recours. Ñoom Moundiaye Cissé ñi, su ma juumul également, bind nañu président de la République pour vraiment mu retirer décret bi nga xam ne moom moo nommé membre yu bees yi, jëlaat ñeneen ñoo xam ne du indi coow. Parce que ñoom dañoo jàpp ne ci biir décret bi, Ahmed mu ngi koy wax sànq, am na ay irrégularité wala am na yoo xam ne gis nañ ko ci, surtout le responsable de Guédiawaye, ñëpp xam fi mu féete également. Est-ce que mënuñu woon xaar ba ñu vidéo yooyu yëpp, recours yooyee, xool décret bi lu ñu ci war a mën a jubbanti bu ñu bëggee carte gi leer? Parce que lii également mën na indi sax coow après élection yi. Coow lii commencé nii, bu moytul après élection yi mën na continuer waat. Ça dépendra peut-être du résultat et de l'arbitrage justement, taxawaay bi nga xam ne Sénat bi war na ko cee mën a am. Mais est-ce que tam amul urgence buy war a mën a tax ñu installer leen, bu jaree xëy na ñu rectifier peut-être? Xaw ma xam-xam ci wàllu yoon, affaire élection peut-être yu bëri ump na ma ci, mais bu lii continuer, bu moytul après élection yi coow dina am autour de ce que devrait faire ou n'a pas fait en tout cas waa Sénat. Mais li am ba des mooy ñoom nañu jël conscience ne enjeu am na fi ñu toll nii, te enjeu boobu rëy na rëy goo xam ne ñoom seen taxawaay warut a mën a am benn sikki sàkk. En tout cas ñu bëri ci ñoom, ils sont connus comme étant des gens chevronnés. Ñu bëri liggéey nañu, c'est vrai, ba retraité. Ñeneen ñi am nañu déjà expérience ci biir Sénat parce que déjà ña nga ca woon ca équipe bële passé. Donc peut-être ñu xaarandi exactement seen liggéey lan lay war a mën a doon pour ñu juger leen. Léegi nag également mu des ci côté président de la République, parce que moom tam am na taxawaay bu muy taxawee, dañuy foog ne wala day renforcer ñi nga xalaat ne ñi nga xam ne dañuy xalaat ne Sénat bi dañ ko fi teg rek juste pour peut-être mu jàppale waa nguur gi wala déet. Mais en tout cas li mënte am ba des mooy ñu fàttali ne code électoral moo fiy dox, règlement moo fiy dox, te waa Sénat mënuñu sukkandiku feneen fudul ci code électoral te ñu juger de manière impartiale. Man de foofu laa leen di xaar en attendant ñu xool ndax coow li dina wàcc wala du wàcc.
Alors El Hadj, société civile bi de, en tout cas ñoom seen bëgg-bëgg moo di ñu retirer décret bi nga xam ne moo nominé membre yees yu Commission nationale électorale autonome bi, ndax am na benn analyse politique bu ko fi waxoon, nee na lii tabb yu bees yi dina andi na coow avant élection yi, dina andi coow ci jour élection yi, te dana andi coow it après élection yi bu fekkee noonu lañ ko ba.
Xam nga luñ naan weñ gaa nga demee ca mbànjaxaan ga. Kii Mambay Simon, décret bi, problème bi nekkatul ñaar ñiñ ne dañoo coloré ci douze yi, mais problème bi décret bi la. Kañ lañ ko waroon a signé moo yàgg. Ñi fa nekkoon dañ faa nekkoon jeexal bu yàgg. Wax naa ko sànq, Macky Sall jëlewu leen fa, jëlewu leen fa, jëlewu leen fa ba ñu jël une décision contraire ñoom seeni bëgg-bëgg.
Mooy wax ne Ousmane Sonko mii nañ leen ko jox ay fiche de parrainage am, point. Mais bu ñu dawaloon ay une semaine, 15 jours sax, ñu def sax yëfu nandite, ñu ne waaw. Mais à la minute qui suit la leen waa ji bule jëlee leen.
Bule.
Dafa non, c'est que dafa xam nga dafa flagrant. Affaire bi ni mu fesee moo grave. Yow koo fi waroon a jëlee boobu ak léegi ëpp na daanaka léegi mu mat 2 at. Retraité nañ bu yàgg. Yow jëleewu leen fa, jëleewu leen fa, jëleewu leen fa ba ñu jël benn décision boo xam ne yow neexu la, nga jëlee leen fa ca tàkkusaan nga. Mais kooku même composition bi bu nekkoon 12 ñoo xam ne ay personnes indépendantes lañ, bokkuñ ci benn parti, nekk ay ancien magistrat wala nekk jógee ENA wala ay administrateur civil comme ni ñu koy waxee, loolu du feeñ, dootul feeñ. Yow décret bi ci boppam ma mbay forme ba ak fond ba ca boppam moo baaxul, ni leen falee moo baaxul. Léegi nag le nouveau président Abdoulaye Sylla nee na képp koo xamante ni nii jàpp nañ ne yoon may na la nga nekk candidat wala may na la yow Sénat def yoon ni mu waree yoon, mais kon Sonko dañ ko war a jox ay fiche. Demandez-moi le pourquoi.
Ndax lan?
Mais yoon ci boppam moom moo tranché. Mais yow mës ngaa gis yow ab àttekat magistrat tranché ba pare, gars yi di récuser kooku ba nar a dal ci kaw? Nañ leen waxante dëgg.
Doy na waar.
Nee na loi, képp koo xam ne loi may na la ñu jox la fiche de parrainage wala Sénat ci boppam taxaw la, parce que ay arbitre lañ te dañoo indépendant, képp ku loi may loolu. Waaw, mais man kay li may laajte mooy waa Sonko moom ban xeetu loi moom waa Burkina ñoom ñoo ko atte wala waa Tunisie wala France wala lan? Ñun suñu loi ci boppam ab magistrat moom moo atte pare ne na ngeen ko réintégrer, te ñoom dañ ne woon ku nekkul électeur nan ngay nekkee candidat?
Mënoo nekk candidat.
Waa léegi il est devenu électeur selon la loi. Buur moo àtte, magistrat moo àtte ne ko nañ leen ko réintégrer. Mais kooku à la minute qui suit dañ koy réintégrer ba pare, ay dafay dem seen fële DGE, ñu jox ko ay fiche am, arbitre bi ci boppam taxawaat encore ni joxaat leen ko encore ay fiche am. Ñu changé équipe ba. Waaye mais sa waay changement boobu baaxul.
Doy na waar. Alors Mamadou Fofana, laata nga ciy ñëw, ñu waxtaane ci li yées 3 weer moo des ci présidentielle yi. Candidat bu mouvance présidentielle bi dafa mel ni xel dalul ci moom. En tout cas xel dalul ci moom it ci ay camarades am, ndax dañoo gis ne ñoom seen biir ñu ngay defanteex moom, di gis ne du profil bu baax bi. Te gis nañu ay sorties yu nga xam ne am na si ay déclaration yu nga xam ne it daanaka mënees nañu jëm ne andiwul ëllëg wala xel mu dal ci présidentielle yi ñu dëgmal ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Taxaw seetlu bu Alassane Balde.
Ndax candidat Amadou Ba dal na xelu ñi nga xamante ni ñoom la àndal ci coalition Benno Bokk Yaakaar gannaaw 3 weer dong moo dox suñu diggante élection yi? Xel ñaar mën na cee am gannaaw kàddu yi nga xamante ni yenn ci ay kàngam yëkk nañ ko defare seen biir. Ñooñee nag daal di am xel bu teey ni muy doxalee ak ñenn ñu mu ko séqal. Souleymane Jules Diop di kenn ci ñoom nag, nekk it responsable politique, xam leen ni ñàkk la ñu gën a jege lii di victoire. Loole nag bokk na ci li ko waral jàpp na nag Amadou Ba ña ko war liggéeyu ñu lay mën a tax mu am ndam ci présidentielle bi ñuy waajal. Benn responsable bi nga xamante ni moom it xelam tey na ci doxalinu Amadou Ba, mu di Abdoulaye Bibi Baldé, nekkoon fi maire bu Kolda waaye ancien ministre. Moom it àdduna ci bataaxal ñaawlu doxalin yi nga xamante ni moom la Amadou Ba nekkee jamono ji biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Abdoulaye Bibi Baldé jàpp ni Amadou Ba ci parparloo la gën a nekk, donte ñoom ñaar nag seen dayoo wàññeeku na baax ci doxalin ci wàllu langue politique bi. Teewul kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko nag mun na nasaxal camp présidentiel bi, gën koo néewal doole, te loolee doonu lu leen gënal ndax booloo la ñu gën a soxla ak ay xaxarante ci seen biir.
Coow li bari na ci loolu, Mamadou Fofana, candidat bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba, ñu bëri jàpp ne ñoom ci boppam bu ñu yàqulee ñoo yàqal seen bopp.
Waaw, c'est clair, parce que quand même xam nga Amadou bañ ko tànnee fii laa toog may la Amadou Ba moo gën a yomb a gañ. Oui, parce que même la preuve, Souleymane Jules Diop nañ gis Bibi Baldé, Abdoulaye Daouda Diallo da ko contesté woon, il a fallu que ñu tordre ko le bras, woo ñeneen ak ñeneen ay ñoo xam te ne nii xaj na ne ay sëriñam ak ñoom seen ñu boole leen ci pour mu mën a dellu si waat. Boun Abdallah Dionne jël na yoonam. Mouhamed Abdoulaye Dia, Mouhamed Moustapha Diagne ma nekkoon te ñu njëkk a jàppale Macky Sall, moom it jël na yoonam. Kon donc c'est pour te dire encore une fois que li ñu wax ne Amadou Ba non seulement assuré wul, rassuré wul, effectivement dëgg gu wér peng la. Tey jii nii looloo waral tournée économique bi pour lan la?
Parce que Macky ci boppam xam na ne Amadou kese bu ko bàyyeeg li nga xam ne moom mooy dëkk bi ci boppam, c'est sûr que pour mu gagner day am ay difficultés. Il est obligé moom ci boppam mu jaar fenn foo xam ne surtout dañ fa am ay difficultés, xool yan promesse la fa mën a def justement pour mën ko dimbali. Mais loo waroon moo di ne sax mu bàyyi Amadou ci boppam jéem a frotté wu ak li nga xam te ne nii moom mooy la réalité du terrain. Beneen bi moo di ne boo gisee tey jii nii mu jël Amadou Ba tabaat ko premier ministre ci koo xam ne candidat nga ak lii la war lépp ci loo xam te ne nii pour ñu dem élection yàggatul, loolu la muy wane moom mooy pour Amadou Ba mën a doxal gagné ci terrain bi. Te tey opposant yi ku ci nekk sa kër daanaka doo mën a génn, ku génn ñu ne la non, amoo droit pour def fi attroupement, amoo droit pour tey jii di dajale ay nit. Amadou Ba pendant ce moment là mi ngi wër Sénégal, mi ngi dem pour jéem a xool tey jii nii nan la ñuy mën a def pour mën ko jaay. Te politique aussi, candidat bi c'est un produit boo xam ne da nga koy jaay sénégalais, mais le produit Amadou Ba, bon, ça ne passe pas.
Du produit bu baax bi, El Hadj Ahmed Aïdara wala.
Waaw, xam nga ñoom foofu lañ toll, parti bi la. Et puis Usure day am usure dañu fi yàgg.
Danoo pareegul.
Loolu moo tax tubaab yi bu ñu defee ñaari 4 ans États-Unis, def ñaari 5 ans, affaire bi jeex. Boo ko bëggee tàllal nag, affaire bi nii rek lay jur. Gis nga ay ñoom Bibi Balde yi, ñoom waa ji ñu indi Lonase, nu mu tuddati kii? Abdourahmane Balde.
Doura.
Doura fee ca si Kolda. Affaire yi il faut mu mel nii. Ñoom Souleymane Jules Diop juguñ nii rek wax. Ñi nga xam ne dañoo frustré nekk biir APR te toog ñoo gën ak ñoo xam ne dañuy def yëfu nandite nii rek de. Mais képp koo xamante ni nii yow da nga bañoon, nga dem ba ci biir ñu wañ sa loxo, kooku boo xottee xol ba ñaanoo Yàlla waa ji gañe. Ñoom Ablaye Daouda Diallo yëpp loolu moo leen dal. Affaire warul am ay mbirum naxaate. Opposition bi daal li ñu war a def mooy ñi ma lim fii démb.
Booloo.
Terrain.
Dem ci terrain bi rek.
Khalifa Sall waxoon naa la ko démb. Anta Babacar Ngom dama koo fàtte woon.
Da nga ko fàtte woon.
Dégg nga, Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ak moom sax demul, Amadou Ba demul de. Commencement bi la demoon. Macky xam na ne mbir mi du dox léegi. Macky il est obligé d'être son directeur de campagne. Lii Tournée politique rek ñuy def ay tournée économique.
Kon baax. Alors Simon, ñu waxtaanee kon ci wàllum xëy mi ak ñaxtu ñay mouvement d'humeur yi ñi liggéey ci administration sénégalaise bi. Morceau yi xonq la ñu takk démb, mobilisé wu ci sphère ministérielle bu Diamniadio. La ñuy sàkku moo di ñu daal di yaatal indemnité de dëkkuwaay yi, ñu ne déetawaay prime de prudence yi ñu war a jox chauffeur yi ñu matale ko, ñu régler définitivement question wu décisionnaire yi. Coordonnateur bu collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise nee na 170 000 agents la, 140 000 yi am nañu ay li nga xam ne mooy ndàmpaayu dëkkuwaay yooyee. Omar Dramé ay kàddoom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Augmenter prime chauffeur yi, jëlee ko 60 000 yóbbu ko 120 000, te loolu at bi lañ koy am. Pourquoi donc décision présidentielle boobu noonu mënuñ ko adopté? Loolu moom aussi dañoo gis na ne du dëgg du yoon. Gis nañ ne contractuels yi dañ nekk ak ñun les fonctionnaires ak donc les décisionnaires, les agents de l'État. État njaboote ñu ñun ñëpp, ñuy def liggéey bu am solo. Donc ñooñu gis nañ ne seen statut, suñ duggee ni ñuy duggee noonu la ñuy génne, amuñu statut, amuñu plan de carrière. Donc suñ la recruter CDD, mun nga si dem 5 ans, 8 ans te doo am CDI. Te loolu gis nañ ne code du travail dafa wax ne soo amee donc contrat 2 ans après, mais dafa war a tacite. Fii ak incha Allah 15 jours dinañ organiser benn marche nationale. Marche boobu nag dinañu permettre ñu woo suñ ñun ñu nekk au niveau central comme au niveau déconcentré, donc ñu wone ne vraiment kontaan nañu ci gouvernement du Sénégal.
Mu ngoog, ñu waxtaanee kon waa Croix Rouge Sénégal, ñu ngay nag yëglu di maanaam fësal seen ak ñaxtu. Assemblée générale bi ñu ngi ko war a amal, assemblée générale élective la, mercredi bii ñu dëgmal la ñu ko war a amal. Waaye nag département bu Dakar, Pikine, Kër Massar ak Goudomp sometu duñ ci bokk. Responsable yi nag nee na ñu loolee ñu bëgg a def du fi jàlle, ndax duñu ko nangu, jaay doole dëgg la. En tout cas démb lañ ko xam ne si genox taskatu xibaar yi, ñu ànd Seex Ajaratu Aysa Ñing.
Mer ba fut la ñu def volontaire yu Croix-Rouge sénégalaise yi.
Dañoo am élection de représentativité nationale des femmes volontaires et des jeunes. Dañoo gis ni département Dakar dañ ko cee génnee, ñu génne ci Kër Massar, génne ci Pikine, génne ci Goudomp ak Sédhiou ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc dañoo gis ne làq doom la ak dóor doom. Renouvellement du am tey, yeneen département yi duñ bokk.
Ci.
Ci jafe-jafe yu ni mel, jokkoo nañu ak autorité administrative yi.
On a rencontré le secrétaire général, on a rencontré le trésorier général, expliqué nañ leen lu waral suñu sitting bi. Waxtaan yi nag, c'est au plus bas niveau, mais bu ñu bëggee jàpp une date d'élection te ñeneen dañ leen di boole, loolu lu fi am.
Mënu sukkandiku ci Moustapha, door nañu naka la ñuy wéyalee xeex bi.
On a concocté un plan d'action à court, moyen et long terme. Mais au niveau local, on a écrit, mais bu ñu paree ci lii, dañ koy def sit-in continu. Ñu ngi fii tey, ñu ngi fii suba, ñu ngi gën a faas gannaaw suba.